Waaw.
Ay ca doxalal.
Lan ci lan lay doxal?
Yow bàyyi naa la ak sa gan yi.
Déet, ma ñun ñëpp gan lañ te yow yaay laaj di wala da ngaa bëgg ma li des ci émission bi ma jël ko di laaj. Vito.
Loolu damaa bëggoon nga def benn synthèse ci ñoom ñaar li ñu wax.
Waa, xam nga Vito, sëñ Mody li muy wax ak professeur dañuy mottali wante. Boo xoolee ñoom ñaar da ngay wax ne dañoo bokk benn naanuwaay bu ñuy naanee. Xam nga professeur Lamine Sarr, imam Mouhamadou Lamine Sarr, keroog bi Sonko di wax ne ci politique sama royukaay mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, boobu maa ngi Bilbao di ko seetaan, mu ngi toogoon ci gannaaw Sonko moom mii. Def naa ne keroog na maa ngi naan sama góor gi Yàlla bu mu daanu fii tey quoi, parce que fi mu ne dégg na ba mu boo xam ne mosul mbégte mi mu am, parce que loolu dafa raaroon, mosuñ ko gis. Xam nga mooy li may wax toujours, ma al mujaddid moom la Sonko doon, parce que ñun suñu politique Jules Ferry lañ xam, Machiavel lañ xam, dégg nga.
Rousseau.
Waaw, mu ngi noonu, gaa yooyu noonu, dégg nga, mosuñu gis homme politique boo xam ne dafa jël référé wu ci yonent bi.
Amul.
Mosul am. Waaw, te Sonko wax dëgg Yàlla, professeur, doy na la ngay roy yonent bi, nga taxaw ne man mosuma jël dërëm bu ma moom. Kooku bu nee roy na yonent bi ñu gëm ko.
Dans le parcours.
Waaw, te poste bi mu yore woon, nañ xool ña nga xam ne ay moroomam lañ, ñooñu lan lañ am ci alal, nga comparé ko ak li Sonko am.
Moo tax Yàlla fay ko lii.
Waaw, c'est-à-dire kon moom wax gi mu wax ne dafay roy yonent bi, loolu du lu ñuy laam-laame, du lu ñuy laam-laame. Donc tey fi ñu toll nii, politique gu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li ci ëpp doole mooy maandu lay indi ci kaw suuf, maandu te lay indi ci kaw suuf. Xam nga am na xadis boo xam ne yonent bi dafa ne juróom-ñaari yi nii keroog bés penc du ñu yëg xiif, du ñu yëg mar, du ñu yëg naaj. Bu nit ñi di sonn taxawaayu bés penc bi, Yàlla da leen di jël ci keru arasham bi teg leen fa, ñoom du ñu yëg coono. Ñooñu ki ci jiitu mooy njiit lu maandu, al imaamul aadil. Waaw, xam nga imaam bu ñu ko waxee ci ñun déggin bi gën a gàtt lañ koy jox, mooy kiy jiite jàkka ji. Te fekk imaam mooy kiy jiite askan wi. Loolu la baatu imaam vrai di tekki. Tey fi ñu toll nii imaamu Sénégal huwa Mouhamed Bachir Diomaye Diakhar Faye, huwa al imaam al akbar, mooy imaam bu mag bi. Dégg nga, Seydina Ousmane huwa al imaam, waaw, min xaysu al fikr wal iman wal aara yu bees yi nga xam ne indi na ko, huwa imaamun.
Ci xalaat bi.
Waaw.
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 Ak ni mu gisee.
Waaw.
Ak ni mu déggee.
Waaw.
Loolu mooy imam.
Waaw, kooku imaam la.
Tu traduis un leader. Imam, c'est un leader.
Waaw, c'est un leader.
C'est le leader.
Oui. Voilà.
Autre chose, c'est un leader.
Voilà, léegi loolu imaam bi su maandoo barke day am. Xam nga damay waxtaan ak benn député, mu ne ma Yàlla xam na ne Al Amin li nga wax ne Sénégal Sonko Yàlla da koo barkeel, barke bi moom moo leen topp, moo tax ba léegi ñuy dund. Mais ñoom normalement waruñu woon sax di mën a fay salaire, waaye barke Yàlla bi mu def ci ñoom moo tax Yàlla di ñu suturaal. Parce que réew mi niñ ko ŋaccee, dañ ko muucu manq ko ba des dara desu fi. Bu doon jëmm da nga naan ay yax ay yaxa fa des. Léegi yax yooyu nag nga war ko dekkalaat, loolu day jël temps. Waaye ci économie bu dul économie l'islam, doo fa fekk baatu albarka, albaraka amu ci. Baraka bii nag lii tax mu am ci réew mooy maandu te mooy am. Gis nga réew su maandu amee rek, Yàlla da leen di jox barke. Lu ñu ñàkk-ñàkk dinañ génn ci situation yi. Tey loolu la ñoom Seydina Ousmane al Moubarak di doxal, loolu la Mouhamed el Bachir di doxal, mooy barke boobu noonu tey moo fi nekk. Donc suñu xel mën naa dal bi ñu amee référence yoo xam ne ci politique Dañu jël yonent Yàlla Muhammad def ko muy seen royukaay. Wax dëgg Yàlla, lu mu métti métti, Sénégal dina génn ci situation yii nii. Mais professeur, damaa wax fan yii ne ñoom dañu niru ak yonent Yàlla Yuusuf. Gis nga bi ñu leen jàppee, wax naa ko ci plateau bi, wax naa ko fu nekk. Dama ne ragal naa mina sijni ilal qasr, ni yonent Yàlla Yuusuf defee woon, jógee ci prison bi dem ci palais bi. Effectivement noonu la amee. Bi ñu jëlee nguur gi, la Yuusuf defoon loolu la ñu def. Mooy Yuusuf dafa ñëw, ij'alni ala xazaini al ard inni xafizun alim. Lim njëkk a def mooy financer baykat yi, jox leen jiw wu doy, yombalal leen engrais bi. Du programme boobu la gaa yi song. Ren bu fekkoon nawet bi daa baax ni mu war a baaxee, problème yu bëri réglé na. Mais Yàlla moo ñëwee ko dogalam. Yuusuf lim ci teg daf na leen tazrauna sab'a sinina da'aban. 7 ans yii nii amul noppalu, ñëppay takk seen biir. Loolu laa bëgg Sénégalais yi xam ko. Gis nga 2 at yi, 3 at yi, 5 ans yi, boo dee nit sax yow bul xalaat naan yomb nag dëgër na, parce que Yàlla noonu la tëralee àddinaam bi. Changement mënul am ci 2 at.
Déedéet.
Ñii li ñu mën mooy jooyanti yëf yi, teg ko ci fondement yi. Gis nga bu ñu passé 5 ans yi nii, Sénégal tegu na ci raay bi. Parce que départ bi dëgg-dëgg mooy nga fexe am njiit yoo xam ne wér na la wér Yàlla lu jamono yëngatu yëngatu du ñu jël benn dërëm buñ moomul ci alalu réew mi. Loolu rek développement la. Njiit lu dul sàcc.
Yow doy na.
Waaw, xam nga Macky Sall bi muy dugg laataa muy jël nguur gi, waxuma la sax moom li moomal boppam, waaye 7 milliards yi Taïwan yooyu rek nee na Ablaye Wade ko ko may. Ablaye Wade ne waxul dëgg. Kon moom 7 milliards lewal na ko ci yaama may ak mayoo ma, sans compte li mu amal boppam. Léegi bi mu jëlee nguur gi durant 12 at yi lim fi tibbaat, loolu yëpp mu nar a dem ak moom.
Dem ubbi holding. Ubbi entreprise.
Dem ubbi entreprise. Léegi moom milliards yooyu noonu yëpp alalu Sénégal la mu jël ko. Dégg nga, léegi vraiment moo tax nit ko amul xel rek mooy jéem a tudd ñii di tudd ñii, ñii bokkuñu ak ñële.
Wala kuy saboté, imam, koo xam ne saboté rek ko tax a jóg.
Waaw, d'accord. Xam nga tey Sénégal dafa neex. Man pour man réew mi mu ngi dox.
Bu baax.
Comprendre nga? Pour man réew mi dëgërut.
Baax na.
Gis nga wallahi Vito, bu la Yàlla mayoon nga nekk Europe bay ñibbi si Sénégal jamono Macky Sall ba avion bi di tiim Sénégal, non da ngay wax ne dictature moo bon.
Baaxul.
Da ngay gis nit ñi dañuy mel ni ñu ne kaay leen dem jéggi siraat. Yow boo jéggi noonu foofu douanier yi nekk noonu, gendarme yi foofu ngay jàdd noonu ñu xool sa passeport, foofu jéggi siraat la, parce que ña fay jaar ñëpp mën ngaa dugg ñu kale la, ne la yow sa tur ngi fii nii. Mais loolu ñun ñëpp loolu lañ ñun xoolal daaw avant ñuy ñibbi si Sénégal, mais suñ mbokk yeeg suñ xarit yëpp dañuy wax bu leen dem, bu ngeen di ñëw mu leen di jàpp. Léegi réew moo xam ne loolu jeex na fa. Professeur, dañ daan ñëw avion bi di ñëw, xoolal wallahi nga gis xale yi di tekk seen bracelet yi. Xam nga Europe moom boo fa nekkee il faut nga takk bracelet bi. Moom loolu fii rek ngay nekk patriote doo takk, mais Europe da nga koy takk takk yu bari. Parce que loolu li muy wane daa bari. Da nga bokk ci xeex combat bi, mais da nga bokk ci liy financer xeex bi. Parce que bracelet boo takk rek financer nga parti bi. Donc loolu tax nit ñi bëggoon ko. Mais bu ñu ñëw fi dañ koy tekki.
Ah, wax nañ dëgg nag.
Boo avion, parce que booy wàcc ak moom ci aéroport ñu jàpp.
Ah, ñu lay jàpp, wax nañ dëgg moom.
Léegi yow ñun loolu yëpp Yàlla teggil ñu ko. Yàlla teggil ñu ko. Xoolal sama rakk Cheikh Anne, Cheikh Anne bi nekk Amérique, daaw bi mu bëggee ñëw dama ne ko bul dem, bul dem Sénégal, booy dem ñu lay jàpp, bul sa tànk dagg Sénégal, combat bi ngay def ni mën ko fii, bul dem.
Dañ koy jàpp.
Waaye gis nga ko bi mu ñëwee Sénégal dama kontaan. Mais Omar Bamba Diop, professeur, xoolal Cheikh Omar Bamba Diop kii bi honorable député. Dama koo tàggu ne ko damaa bëgg a ñibbi si Sénégal. Mu ne ma Alamine bul ñëw, yow wéroo, bul ñëw, réew mi dafa tàng.
Dañ lay jàpp boo ñëwee jàpp.
Dama tere moom ma doon tere naan bul ñëw, moom lañ jàpp. Waaw, ci dem di seeti ku feebar ñu jàpp ko mook sëñ Amdi Moustapha Mbacke, sànni leen ci kaso bi. Waaw, ba léegi fi ñu toll nii am na doomam boo xam ne bi ñu jàppee papa ji dafa tiit ba léegi waxul. Ba léegi
Du wax.
Mënul wax.
C'est un dégât.
Bi ñu jàppee papam la tiit ba loolu jàpp ko. Xale baa ngi fi nii. Donc léegi tey ñun loolu yëpp Yàlla teggil ñu ko. Foo démb booy wax sa téléphone, kenn ñemeetul wax.
Écoute.
Téléphone yëpp ñu ngi leen topp. Waaw, man dama daan wax ne billaahi leen di wax musiba. Waaw, man balaa may kontaan ma xam ne war may déglu, dinaa la wax ne la yow reykatu nit nga, dictateur nga, sàcc nga, lu dul Yàlla neen la. Donc loolu yëpp nga dund ko, Yàlla dindil la, yëkkatil la Firawna.
Waaw.
Labal Firawna. Dégg nga, système bi daanu, nga war a tabax sa réew, takk sa ndigg, taxaw naan réew mi dafa dëgër. Foo gis kuy wax loolu du patriote. Un patriote dëgg-dëgg, xam projet bi, xam kilifa gii leen Yàlla jox, du wax ne réew mi daa dëgër. Seen débat li mu war a doon mooy li ñu fi fekk mu yàqu, nan lañ koy defaree.
Nan la, naka lañ koy jooyee.
Nan lañ koy jooyantee, loolu mooy débat bi. Mais naan réew mi dafa dëgër, ban réew a dëgër? Ah, yow ki la jiite lekkatul, naanatul. Mais Bachir Diomaye da nga koy xool xam ni kii ay nelawam doyul, Ousmane Sonko ay nelawam doyut. Dégg nga, ñooñu ñoom ñi lay jiite ñoo njëkk a takk seen biir, ngay taxaw naan ñu lay dugal ci ay détails yu ñàkk solo. Vraiment, un patriote war na xam ne réew mi fi mu toll liggéey la laaj. Yàlla may nañu gisin bu bees, may nañu leader yu bees, li si des mooy gunge leen tabax réew mi.
Ayca, tonton Mody,